Gis Art Kër Massar lañ nekk. Voilà, donc bàyyi leen très rapidement ngeen présenter seen art, c'est important.
Salaamaaleykum Sen TV. Salaamaaleykum Sénégal yëpp. Waa ñu ngi nuyu waa Grand Plateau, di leen wax ne seen émission, c'est une émission très connectée, suivie partout au Sénégal. Donc du coup, en tant que jeune di yëngu ci art bi, voilà, apprécier émission bi trop, ñu ne baa ñu defar fii benn art bu rafet pour plateau bi. Voilà quoi, moo tax ñu def lii quoi, lu rafet lii trop. Tëjee ko waa Sen TV yëpp. Mooy loolu, waa Grand Plateau. Waaw, li Gis Art la nag. Kër Massar la nekk, fa la basé waa trop trop, waaw. Voilà.
Seen numéro de téléphone.
Mooy loolu, suñu numéro téléphone 77 la. 512 25 55. Wala 77.
Oui.
679 81 34.
Très bien.
Voilà, waaw.
Ñu ngi leen di jaajëfal en tout cas.
Ok, merci, ñoo leen gën a kontaan trop, voilà et tout.
Am na solo, Gis Art ñoom ñoo ñu ko baaxee.
Voilà, Gis Art la.
Ñu ngi leen di jaajëfal Baye Darou ak Aliou.
Ok, merci,
Merci en tout cas ci cadeau bi, gis nañ ko.
Voilà, kontaan nañ trop quoi.
Te nga bàyyi ñu branché ko fii rek, teg ko ci digg bi, mu nekk genre point rond. Très bien, alors merci à vous. en tout cas.
Ok, merci.
Ñu ngi noonu donc di continuer rek, Mouhamed, yaa ngi doon wax léegi lu am solo.
Merci beaucoup.
Léegi nag nen ne lépp loo gis ci àdduna, dama daan wax naan ndeysaan bi nga gën a nekk ndaw da ngay seetaan film indo bay toxoñ, foog ñu mu ngi waaj a jeex. Ñu dugal benn kàddu bu ñuy wax intervalle. Xam nga intervalle? Lu yàgg laa lay wax. Xamoon nga intervalle? Ah, ñii xamuñu intervalle. Da nga daan seetaan bay nelaw, nga foog ni film indo bi jeex na, ñu bindal la intervalle, mooy mu ngi doog a xaaj.
Mooy dëgg.
Nga war a dem sëlmu ñu ñëwaat toog jël temps. Léegi nag intervalle lañ toll. Bu ko defee, Mouhamed, sa turandoo am na way woo xamante ni tey damay wax ne ñëpp a ngi ci gis seen bopp. Foo tourné ci Facebook bi, foo tourné ci YouTube bi, foo tourné, way woowu laa bëgg rek bëreet rek nga daal di dox ak moom fii, dañuy doog a commencé.
Way de daare ba tax na duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Woo waaw waaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Ehe yonent be, ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Bismillah, ma tàmbaleeti di way giru gir ñee Seydina Muhammad. Li tax ma lay way du bal bu neex kay, cofeel gi daf ma sonal. Ehe yeneen be, ku la bëgg raw taxe, ku la bañ jóg na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Seydina Muhammad. Sama turandoo Mustafa mooy giiru génne Seydina Muhammad. Mustafa moo gën a taaro lépp luy taaro. Moo waral soxna Aysa bi ko biso bëreere ba nabi niite dafa feeñ. Mu naan ko wa asmalu min kalam taraqat wayni wa akmalu min kalam talibi nisaay xulixta mubarra'an min kulli hayfin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Seydina Muhammad man taaram wor na ma, wor na ma, raw na tar bu nit di yore géere. Ku sopp Seydina Muhammad jógal taxaw ma xam ni yaa bëgg yoon. Gën gi mbindéef ëlëm na ma, giñ naa ni taaram wóor na ma, man na bi taaram wóor na ma, moom raw na taar bu nit di yor. Seydina Muhammad bi mu juddoo moom moo ngi set. Yonent bi takkul dere, takkul meret.
Xetam neex Moustapha, jëmmam rafet, bëtam ya tusngal moo ko wër. Seydina Muhammad nabi mi may way, ñuulul weexul ba mel ni meew. Ah, mooy kilifay keew bu mu teewoo suy muñ gémmiñ ga di melax, rasul xonkul ba mel ni xewar. Ay moomoo sa turandoo googe bu mu juddoo la Makka leerey dajey leer ne ay bidéew bidéew. Seydina Muhammad nabi mi may way, Moustapha mooy abal xaasim. Moo tax ma ni ko li tax ma lay way du baat bu neex kay. Moustapha yow mi sa cofeel gi ma am ci yow mooy li ma sonal. Kooku mooy yoneen be. Aslantu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku bëgg Seydina Muhammad li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad daanaka woowe Mustafa ñi na mooy Taaha, ñi na mooy Yaasin xayrul baraya hadil umami. Seydina Muhammad kooku mooy yoneen be. Aslantu naasi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku bëgg Seydina Muhammad li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.
Lool nee na bokk ci mënee dolli beneen njaago bale taxaw.
Michel.
Waaw.
Man maa ne Moustapha aslantu nafsi yow yaa ma ko jaral, yaa tax ba gën, yow yaay ki gën ci yonent yi. Ma ni ko aslantu nafsi yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ku bëgg nabi sa loxo ca kaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Seydina Muhammad Seex na nee na ko huwa rasuulil wara wa huwa xiyaaratul bara. Seydina Muhammad min as-samaa ila sara wa ma siwa zakal adad. Seydina Muhammad wa nabiyul anbiya wa huwa sinaadul awliya. Nabi sama turando huwa sixaaxul asxiya wa nafikul